Aziz Ndiaye dañ ko sàcc ci lu toll ci 116 millions de francs CFA ci société boobu di Aziz Business Company, te lépp ay butéelu dëwliñ la, te butéel bu ci nekk am na marque Zador. Ñi def loolu nag jot nañ cee jàpp ñett ba placé leen sous mandat de dépôt. Société bii di Aziz Business Company, te kii di homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye daal di koy moom, dañ fa daal di sàcc ci lu toll ci 6310 ay butéel yoo xamante ni si ay 20 litres la, te lépp dëwliñ la def. Xaalis bi buñ ko daal di xaymaa mi ngi toll ci 116 millions de francs CFA. Bi jëf jooju amee nag, yoon dafa daal defal liggéeyam ba daal di jàpp ñett ca société ba, daal na leen a placé sous mandat de dépôt depuis le 4 août 2026. Bu ñu sukkandikoon nag ci Seneweb mi ko daal di xamle, nee nañ ñett ñi nga xamante ni si ni yoon teg na leen loxo ci sàcc googee, jot na leen a identifié na ci ancien directeur commercial bi nekkoon ca entreprise ba ak koo xamante ni ci ca magasin ba la nekkoon ak beneen waay. Ñoom nag ñu ngi daal di jëlee dëwlin ji ci benn entrepôt bu nekkee foofu ca Cambérène. Ñoom ñett ñëpp nag dina leen daal di àtte vendredi yamook 14 août 2026 foofu ca tribunal des flagrants délits bu Dakar.